نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Mbokk yu tedd yi, gani alxuraan yi nekk ci biir baas bi ak képp koo xam ne sax ni jamono tëdde, mën nañoo dem ba jëmi jamono nga dégg kàddu gi, noo ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel sunu bopp, waaye di ndokkeel mbooleem ñi nekk ci baas bi, nga xam ne kenn ku ne ba ngay jóge sa kër di seqi ay jéego, lenn rek moo la tax a jóg, mooy teewe jataayu alquran. Loolu ci xéewal Yàlla yi la bokk, mooy jug te dara taxulaa jug lu may alquran. Loolu xéewaluk sunu borom Yàlla gu rëy la. Kon noo ngi leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel sunu bopp, di nuyu sëñ Seexuna mi nga xam ne moom la Yàlla sa borom dogal mu jiite daara ji, di sunu wëllëree waaye di sunu soppe itam, ndax alxuraan ji nga xam ne ci la yëngu guddi ak bëccëg, nu xam ko bu yàgg yàgg, ba ñuy nekk kër sëñ Habibu Mbakke lañ ko xamoon. Bu ñu demee ba Yàlla dogal mu nekk ci lu mel nii, xam naa ñi xamul ñoom lay jaaxal, waaye sëñ Pape Touré mais nga xam ne jox naa ko loxo léegi, moom daaraam ji du ko jaaxal, daara sëñ Seexuna ji du ko jaaxal, ak ñu ña ko xamoon demu ñëpp. Noo ngi koy ñaan Yàlla sa borom defal ko ak yokkute, gën koo barkeel. Tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy lan moonu war sunu digganteeg téereb sunu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne Yàlla dafa ñax ñi gëm Yàlla ci wàcce gim ko wàcce ci ñoom, yónni gim yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng alquran di leen ko dégtal. Loolu Yàlla nee na xéewal gu rëy gu ma defal jaam ñi la, rawatina ñi gëm Yàlla. Téere bu màgg boobu yi nga xam ne tax na Jibril baagante asamaan ak suuf 23 at. Jibril moom yi nga xam ne suñu borom Yàlla nee na ku am daraja la ci biir malaaka yi, ku wóor la, kuñ fa topp la itam. Baagante ne asamaan ak suuf lu toll ci 23 at, te dara daawul tax muy jóge foofa di ñëw fii lu may indi alxuraan. Téere bu màgg boobu nga xam ne sunu borom Yàlla da ko tudde ak leer, wa anzalna ilaykum nuuran mubina qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Yàlla daf ko tudde ak leer, alquran ak leer la. Yahdi llahu li nuurihi man yashaa walakin jaalnaahu nuura Nahdi bihi man nashaa'u min ibadina. Alquran ak leer la. Ak leer nag mënisu koo ñàkk. Ak leer, ku xam lan mooy ak leer, waxuma leerug Yàlla de, te sax daanaka bay boo rek, maanaam damaa bëgg a wax ne bëggumaa wax leer goo xam ne bu 2 weer jotee am ku ñëw jox la facture nga war koo fay. Waxuma leer googu, donte leer googu mënu koo ñàkk, waaye leer gii nga xam ne moo bàyyi ko ci sunu Borom subhaanahu wa taala, war a dëkk si ak yow ci sa biir xol, googu leer nga gën a tëlee ñàkk yow doomu aadama. Yàlla tudde na ko ruux moom Alquran, te bokkul ak ruux gi nga xam ne bu faatu jotee moom la ñuy dindi ci yow. Du ruux googu de. Ruux gii mooy ruux gi war a dundal googu, gi war a ñëw dundal ruux gi nga xam ne moo nekk ci yow. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina. Moo tax ruu googu mooy tax nit ki Yàlla jàppe ko muy kuy dund. Ruu googu bu nekkul ci doomu aadama, Yàlla daa jàppe ne waajooja daa faatu, donte waaja gi dund, mi ngi dox, mi ngi dem ak ñëw. Aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuura wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi zulumaati laysa bi xaariji minha. Bi maanaa Yàlla ku yor ruu goo xam ne bu faatu jotee ñu rocc ko, te ruu gi nga xam ne mooy Alxuraan wali suwut fekk si ruu googee, day jàppe ne waajooy daa faatu. Kon sa ruu gi daa soxla ruu gi di Alxuraanul Karim. Waaye itam Yàlla tudde ko ak njub, ak njub. Haada huda, jaasi Yàlla nekk, lii ak njub la. Sunu mbokk jinne yi bañ déggee Alxuraan dañ ne: inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Laxqaaf ñu ne yahdi ila alxaqi wa ila tariqi mustaqim. Ku ne xam ne ne ak njub doomu aadama mënu koo ñàkk. Sëriñ Tuubaa nee na Alxuraan, koo xam ne sa njub ci nga ko jële, am nga njub. Huwa alladi man ihtada bi hadihi naala huda. Wax na dëgg, man ihtada bi hadihi naala huda. Koo xam ne ihtada bi hadiyil qur'aani naala huda, kooku am na ak njub. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana. Alquran moo di njub, moom kott moo di njub. Wa huwa alhuda, waaye mooy as-siraatul mustaqim lana. Kon leer, kon njub, kon ruux, mëni su koo ñàkk ci ak dund. Moo xam xam nañ, moo xam xamuñu. Ña xam moom noppalu nañ, ndax ña xam moom kenn mënta lijjanti ba seeni doom du dem ci daara. Ak yeneen daara yi nga xam ne duñ daaray Alxuraan, luñ ko rafetal rafetal ak luñ ko naatal naatal, du tee rek moom ñu nekk fañ newoon démb rek. Ñoom daal ku ci am 7 at ci seeni doom, ñu ŋàbb ci loxoom indil ko sëñ Seexuna mbaa ñu indil ko sëñ Seex Jóob. Donte jamono jooju xam nañ ne nit ñaa ngay dem ca yeneen daara ja des. Ñooñu Yàlla daf leen a yee. Xam nga ku Yàlla yee mooy yeewu. Ku tubaab yeew, ku ab tubaab yee yeewoo de. Tubaab bi daa yeewu ba yee kenn sax far. Maanaam Yàlla kum yee kookaa yeewu. Ku Yàlla yee mooy yeewu. Te Alxuraan mooy yee doomu aadama. Alxuraan mooy yee doomu aadama. Téere boobu, mbokk yi, sunu digganteeg moom, ndax noo ngi koy jokk, ndax dañ koo wan ginnaaw, loolu ab laaj la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla: sama nit ñi day Alxuraan ji tongu nañ ko. Du ñëpp, waaye am na ci ñennat ñoo xam ne dañoo tongu Alxuraan. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi yattaxadu hada alqur'ana mahjura. Sëriñ Tuubaa nee na: laa tahjuranhu watluhu muabada wastambitan ma chita minhu abada. Alxuraan bul ko tongu mukk ci àddina, da dee ko jàng mu abada, mooy nga dappatul njàng mi ngi koy jàng. Bu sa xam-xam demee ba àgg ci mën a ballalu sax, nee na wastambitan ma chita minhu abada. Kon Alxuraan, ndax dañ koo jokk wala ndax dañ koo tongu, loolu moom bu waxtaan wi jàllee, kenn ku ne da nga mën a xam fan ngay féete. Daa am ay tomb yoo xam ne bu Yàlla sa Borom dogalee mu daje ci doomu aadama ji, dañuy jàpp ne kooko jokkoo na ak Alxuraan.
Kooka moom xëcc na ci courant alxuraan. Xam nga ne kër goo romb ci àddina guddi mu lëndëm rek, ñaara mën a am, du ñett. Mooy benn, daa xëccut courant, mbaa mu xëccoon ñàkk fay, ñu coupé ko. Loolu dong la, amul leneen. Lëndëm ci biir guddi moom ci ak kër, benn muy kër gu xëccut courant mbaa mu xëccoon ñàkk fay, ñu coupé ko rek. Loolu rek la, du leneen. Ngir nag nga am courant bu doy sëkk boo xam ne da ngay ànd ak moom saa yu nekk, loola dana am juróom-ñetti tomb mbaa 10 yoo xam ne du mën a ñàkk sa diggante ak alxuraan. Ba ca jiitu mooy gëm alxuraan, dañ koy gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wàcce woon ci moom alxuraan, Yàlla nee na gëm na alxuraan. Amana rasulu bima unzila ilayhi. Yonent bi nga xam ne mooy sama ndaw, moom gëm na li ñu wàcc ci moom, gëm na ne lii Yàllaa ko wàcc, gëm na ne lii waxi suñu Borom Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi nee na: walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinun, ulaika ala hudan min rabbihim. Ñi nga xam ne dañoo gëm li ma wàcce ci yow muy alxuraan ak laa wàcce woon ca yonente ya la jiitu, wóolu àllaaxira ne mi ngi ñëw, ñooñu ñu ngi ci ak njub gu bàyyi ko ci Yàlla. Kon alxuraan dañ koy gëm. Naafiq yi, bu alxuraan masaana wàcce, dañ naan: waaw, ayyukum zaadatu haadihi imaana? Saar wii nii, ana kan ci yéen la dolli ngëm? Yàlla ne: ah, fa amma alladina amanu fa zaadathum imaana. Ñi gëm Yàlla day moom dolli la, dolli na leen, waxuma dox gëm, dolli na seenu ngëm la wax. Alxuraan day dolli ak ngëm. Kon tomb bu njëkk bi mooy gëm, gëm ne waxi sunu Borom Yàlla la joo xam ne du waxi mbindeef. Qad faaqa kulla dhikri dhikrul ahadi. Loolu Sëñ Tuubaa bind. Nee na mbooleem lu ñuy tudd ci aw làmmiñ, dhikrul ahadi la féete kaw. Mooy li alxuraan, muy alxuraan, muy waxi Yàlla. Qad faaqa kulla dhikri dhikrul ahadi. Ni Yàlla wuuteeg jaamam ñi, noonu la ay waxam wuuteeg waxi bindeefam yi. Laysa kamithlihi shay, dara melut ne Yàlla. Loolu moo tax Yàlla ci alxuraanul karim mu wax ne jinne yépp bu ñu daje woon, nit ñépp wàll si ca, dara taxul seen daje ba lu may ñu indi lu mel ne alxuraan, duñ ko mën a indi. Qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli, waxut bi naxwi de, dane bi mithli hada al quran, laa ya'tuuna bi mithli walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Donte dañuy dimbalante seen biir, jinne yi di dimbalante ak nit ñi sax, du tax ñu mën ko indi. Te Yàlla waxut jenn jëm, waaye mbooleem mbindeef yi la wax, mbooleem jinne yi la wax. Buñ bokkoon daje ci benn barab ngir indi lu mel ne alxuraan, duñ ko mën a indi, duñ ko mën a indi. Moo tax biñ sàkkoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu indi lu mel ne alxuraan, ne ko: iiti bi qur'anin gayri hada aw baddilhu, lam man la ca la tontu, la mënu tontu ci. Lam man mooy tabdil ko, mooy laaya joo xam ne nii la ko Yàlla waxee, mu waxe ko neneen, loolu mën na ko, waaye loola du ko def. Qul maa yakunu lii an ubaddilahu min tilqaai nafsi. Waaye indi lu mel ne alxuraan mu tontu ci moom, ndax loola daa néewut lu man. Moo tax waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, li muy tedd tedd ak li muy baax baax ak li muy kawe kawe, seenul alxuraan, seenu ko laa wax. Soo doon jàng innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa, fa man kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Boo ne teggi ne wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisan lahu diin, yëg ne ñaari wax yu bokkut la, bokkuñu ab rythme, bokkuñu nu ñu duggee sax, donte lee ci ku baax ki la bàyyi ko moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu noonu la tëddee, mooy Yàlla ni mu wuuteeg jaamam ñi, noonu la ay waxam wuuteeg waxi bindeef yi. Moo tax alquranul karim, Yàlla xam na ne ab téere ngi noonu boo xam ne ba àddina di jeex ñépp a ci jaaxle, maanaam ñépp dañ cee jaaxle, amul fenn foo ko mën a jaar, moo xam kaw la, moo xam suuf la, moo xam foo ko mën a jaar, boo ñëwee dalay lottal, dalay lottal. Kon gëm gi mooy li jiitu. Ñaareel bi mooy dañ ko war di jàng alxuraan, dañ koo war di jàng. Loolu sunu warugar la. Kenn ku ne na laaj boppam, maanaam teyoo tey lu mu ci xëy jàng. Danaa di ko misaal ci ñi nga xam ne ndeysaan ay actualité li ñuy wooyee actualité, Dañ koo gëm lool ci seen bopp, nga xam ne gëm nañ daal ku xëy ku nekk war ngaa xam actualité bi. Léeg-léeg sax dañ naan waaw, nit ki nag daa war a xam actualité. Actualité dëgg-dëgg du loolu de, li ngeen ko jàpp yéen du loolu. Qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun. Yàlla neen Alxuraan ji naba la, naba du xabar de, naba azim la, waaye da ngeen ko woon ginnaaw, antum anhu mu'ridun. Ndax actualité yi nga xam ne addina ci la yam, Alxuraan daa romb addina. Boo bëggee xam léegi àllaaxira lan moo fay xew ëllëg, del ubbi Alxuraan di ko jàng. Léegi mu wax la penc ma nu muy tëddee, na Yàllay dikkee ëllëg, malaaka yi naka la ñuy dikkee, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Asamaan si fan lay mujj, yawma tubaddalul ardu gayra al ardi was samawat wa barazu lillahi al wahidi al qahar. Léegi nga mu daal lay yóbbu àllaaxira léegi. Léegi Alxuraan yóbbu la biir asamaan léegi. Léegi mu yóbbu la ci biir juróom-ñaari suuf yi léegi. Moo tax ki nga xam ne daa jokkoo ak Alxuraanul Karim, kooku naam mi ngi fii ci àddina, xariban gariban mustamalan, mu day jege doomi aadama yi lool, waaye nag da leen di sori lool, ndax fa mu nekk ak fa nit ñi nekk dañ dul bokk. Moo tax fa mu nekk ak fa nit ñi nekk dañ dul bokk. Alxuraan dañ ko war di jàng. Alladina aataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Ñi ma jox Alxuraan, jox leen téere bi, ñu koy jàng dëgg dëgg jàng, ulaika yuminuuna bi, ñoo ñaa ko gëm. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dane ko deel jàng lii ma la wax yu, utlu ma uxiya ilayka min alkitab. Yàlla nee na ñi jàng Alxuraan, Yàlla nee na ñi jàng Alxuraan di taxawal julli, di mosle ci laa leen mosal, te mooy tomb bi nga xam ne ñi ngi naan naa ci waxtaan, mooy di jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Ñett ñii Yàlla nee na ñi ngi yaakaar yaxantu moo xam du lambu. Inna alladina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ñooñu dëgg dëgg sax ñoo nekk ci tijaara dëgg dëgg nag. Yaxantu moo xam ne du lamb mukk mukk mooy jàng Alxuraanul Karim. Téere boo xam ne wenn xaraf la ci Yàllay fay, wenn xaraf 10, 10. Ngeen baal ma ci 10 yooyu ma wax. Dégg nga, diis na ci man loolu moom, diis moom ma wax, ñu baal ma ci. Maanaam wenn xaraf 10 lañ ci fay, 10 araf, 10. Alam nashrah 70 nga am. Alam nashrah mi ko waxee rek am nga 70 tiyaaba, te bu neexee Yàlla mu ful ko, ndax wallahu yudaa'ifu liman yashaa. Loolu foo jëm ak moom? Bu fekkee da ngaa soxla ay xasanaat dong kay, sëñ bi, bu fekkee ay xasanaat dong dong nga bëgg, Alxuraan doy na ci. Wa huwa alladi man iktafa bihi xawa maa qad kafa. Sëñ Tuubaa nee na man iktafa bihi xawa maa qad kafa, maanaam ku ko doyloo, maanaam la doy nga làq yow, xawa maa qad kafa, maanaam da nga am lu doy sëkk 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 sëkk. Moo tax Yàlla naan ndax da leen a doyut, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra li qawmin yuminun. Kon Alxuraan dañ koy jàng. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla damaa digal ma di ko jàng. Innama umirtu an abuda rabba hadihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran, wa an atluwa alquran. Loolu lañ ma ko digal, may jàng Alquran. Kon mbokk yi, suñ digganteeg Alquranul Karim dajaa bokk ñu koy jàng. Amoon nañ ñu ko mënoon a jàng, waaye man gisoon naa fi mag moo xam ne ba léegi nii sax maa ngi koy gis. Barki démb rek woo naa ko di ko ndokkeel, mu naan ma man guddi gi boo gisee mu xaw a guddi, mu metti ci man, guddi daa metti ci man, mooy damay bëgg a yeewu ba dellu ci Alxuraan. Waaw, nee na ma guddi moom saa bu ñëwee rek ma am jafe-jafe, ndax dafa xaw a yàgg tuuti, te samay bët neexut, te man su ma sañoon saa yu ne maa ngi nekk ci Alxuraan. Kooku dafa am ndimbal. Alxuraan koo gis mu bari lu mu koy jàng, ko am ndimbal la. Xaayida loolu amul luñ ci demal ñëw. Koo gis mu bari lu muy jàng Alxuraan, di borom ndimbal la, borom xol bu baax la. Alxuraan dañuy bari luñ koy jàng. Menn mag mu baax ndeysaan mas naa wax doom ji ne ko deema teel may jéem a tari, xel ma daa naqari lool nag. Ba yàgg doom ji ne ko waa bàyyi lii lu mu lay jëriñ, loo xam ne saa boo taree doo mokkal. Doom joo moom ñeme na lool, noonu moo ko waxee noonu. Baay bi ne ko doom, am na ab du, ab du mooy ab pañe bu ne woon ca kër ga boo xam ne dañ ko daan def këriñ. Mu ne ko jëlal ma pañe bi nga indil ma ndox, nga tànqal ma ba mu fees, nga indil ma ko fee ca dex ga. Doom ji bu duyee ba mu fees, balaa agsi, maanaam xam ngeen ne ab pañe akum ndox day deñ, ndox ma day siit, day siit. Fekk baay bi da ko bëgg a jàngal. Ba yàgg baay bi ne ko tegal pañe bi, mu teg ko, mu ne ko ana lu ci ne woon? Mu ne ko këriñ. Mu ne ko ana jeexiti këriñ ga? Mu ne ko gisatuma ci dara. Mu ne ko saa xol bi noonu la ko Alxuraan def, bàyyi ma jàng rek.
Waaw, bàyyi ma may jàng rek, mokkal naa wala mokkul ma, soo yoon nekku ci. Nii ndox mi def pañe bi nga xam ne dara ci xeetu këriñ desatu ci, noonu lay def saa xol bi. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa. Yàlla tuddewu ko dawaa de, shifa la ko tuddee. Huwa shifa min kulli daa. Huwa shifa min kulli daa. Wax dëgg. Waaw, jépp jàngoro da koy faj. Te jàngoro yi muy faj sax bokkul ak yi nga xam ne pharmacien ñes dañ koy jaay. Ñoom amuñu garab yooyu. Waaw, amul benn pharmacie boo xam ne si maanaam ay alxuraan yi muy faj, maanaam am nga garab yooyu. Alxasadu muy iñaan, ban pharmacie moo koy jaay ci àddina bi ay garabam? Rëy nag, ban pharmacie mooy jaay garab yi rëy? Yooyu la alxuraan di dindi ci doomu aadama. Boo gisee nitu alxuraan dëgg-dëgg, da nga xam ne daray rëy newut ci moom, day dañ ci moom, day dañ ba set wicc. Ak yeneen ak jikko yu baax lay yor. Nitu alxuraan jikko yu baax lay yor. Bokk na ci suñu digganteeg alxuraan mooy dañ ko war a mokkal. Dongo yi, da ngeen a war a mokkal alxuraanul karim. Loolu moo tax seeni waajur indi leen ci barab bi. Su ngeen ko mokkalee day, ay nit yu kawe ngeen fa Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nii sax kawe ngeen, ndax gannaaw yéen seen liggéey bépp mooy jàng alxuraan. Gannaaw yéen seen liggéey addina bi li muy bari bari ab yëngu, seenub liggéey du weesuut a jàng alxuraan, jàng fajar, jàng njël. Nit ma ay donga daal, man sëñ bi, xam naa nit ñi dañ leen bàyyiwut xel, waaye sëñ bi ñu yéeme ab liggéey ngi noonu. Donga yi seen liggéey bii nit ñi dañ ko xamul rek. Dañoo bokk ci wa zakirina Allaha kathiran, wa zakirina Allaha kathiran, ñi tudd Yàlla lu bëree bëri, donga yi ci lañ bokk. Guddeeg bëccëg dañu ngi tudd Yàlla. Ñooñu sëñ bi ay kilifa lañu, wallahi ay kilifa lañ. Waaw, duñ ay kilifa fii ci nit ñi nag moom, waaye ay kilifa lañ fa Yàlla. Waaw, nit ñi bàyyiwuñ leen xel. Te man sax damaa jàpp ne nit ñi ñàkk ñu leen ñàkk bàyyi xel bokk na ci seen njëriñ la leen di dimbale ñoom, ndax day tax ñu gën a nekk ci liñ nekk. Ndax bu leen nit ñi bàyyi woon xel dëgg-dëgg, moom it lu nekk ci liñ nekk. Moo tax léeg-léeg ma ne sëñ daara yi, yéen fii leen yëf yi, nit ñi fi ñu leen teg nii, bay ba ngeen xam ne da ngeen ci yàgg de. Maa ñi Yàlla bëgg dimbale ci yéen, maanaa du ñoom dañoo nekkul nit yi àddina, seenu pay xajut àddina laa wax. Ku ko xamutoon ci yéen nga xam ko. Seenu pay gi leen Yàlla dencal xajul àddina. Loolu moo tax mokkal alxuraan doon waru gar ku ko man, ku ko man. Ndeysaan nag suñu borom Yàlla da ciy dogal yu doy waar. Da ngay gis koo xam ne ni muy amee alal ak ni muy xëre ci doomam mokkal. Te ndeysaan da nga ciy xër yow tam suñ daara bi loolu ngir mu bëgg mokkal, waaye du mën a mokkal. Nga gis keneen koo xam ne ndeysaan baayam daanaka loxoom jotu ginnaawam, waaye doom ji ni muy neexee xel. Yàlla moo yéeme. Gis nga alxuraan bu nekk bu doon lu ñuy maye, kon ku ñëw ca bis ba rek ñu joxoo ma dem ñibbi. Nit dana yàgg ci daara 10 at, 20 at du mën a mokkal alxuraan. Man amoon naa dongo buy tari bind nisif, nisif. Xam nga nisif, sëñ bi, ab bind. Loolu ak mayu Yàlla la. Loolu la ci waay man. Day jàng nisif dem yoonam léegi rek. Waaw, kon loolu ak may la gu suñu borom Yàlla di may ko ko neex. Yàlla na leen ko may yéen ñii, may ko mboolem dongo daara yi nekk ci daara yi. Ndax man xaw ma mébét mu gën a rëy ci ndeysaan ci wajur ci doom mokkal na. Waaw, sa doom mokkal na moom, loolu lu rëy rëy rëy, lu rëy la sax. Ndax li lay xamal ne ñoom ñii seen daraja dafa rëy mooy yowmal xiyaam ak la bis bay tar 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 ak li muy ñàng ñàng ñàng, suñu borom Yàlla day indi ay wayjur laa wax de, jël seen bopp ya teg ci ndëpp loo xam ne moo gën a foor àddina ak la ci biir, solal leen ñoom. Ñu ne waaw, bima kusina haada? Ñu ne leen bi axdi waladaykum alquran. Seen doom yi ngeen yóbboon ñu jàngi alquran moo tax ñu def ñu tare leen lii. Waaw, xoolal loolu, loolu pencum Yàlla ma la ko Yàlla def, loolu yowmal xiyaam la ko Yàlla def laa wax. Loolu nag moo tax loo man rek sa kem kàttan na sa doom mokkali alxuraan. Sama baay rahimahullah daana wax ne ku mokkarul alxuraan maa yow aw sàkket duñu bokk wër. Ku mokkarul alxuraan maa yow aw sàkket duñu bokk wër. Loolu de moom leer na, dem jàngi rek. Waaw, ñoom noonu lañ meloon ndeysaan, ci bëgg seen doom yi mokkal alxuraan. Kon mokkal alxuraan, bal huwa ayatun bayyinat fi suduri alladina utul ilm. Lu Yàllay denc la. Maa ngi koy wax léegi meen mbokk, ma ne ko mokkal alxuraan dañ ko miin rek, waaye lu rëy la. Yàlla xam dañ ko miin rek. Waaye Fatiha nga tàmbulee ca sëñ bi di tari, di tari ba minal jinnati wan naas, gagoo rungewoo, loolu dañ ko miin, waaye aka doy waar, aka doy waar. Man de xawma lu ko gën doy waar ci àddina bi. Kon alxuraan bokk na ci sunu warugar sunu digganteeg moom mooy di ko mokkal. Mag mu ko mokkal nag moom noppi naa wéet.
Nii ñuy def nii ci kër yi, nga xam ne léeg-léeg bu ñu xamee ba mag mi bokkutuñu moom programme, ber ko ci ab pantere noonu mu nekk fa rek, kooku bu mokkul alxuraan dana xaw a wéet. Waaye boo ko defee mag mu mokkal alxuraan de, yaa ngi koy may nag loo xam ne si moom ci boppam day gën a wéet ci boppam. Man xam naa fi mag moo xam ne keroog bi muy waaj a génn àddina, bi muy waaj a génn àddina, dafa sëggoon, maanaam ay bëtam leerutoon. Léegi ndeysaan ci nim jotalee rek, buñ ne ko diw moo lay nuyu, muy laaj mbokk gaag ba yàgg, docteur yi wax ñi ko indi woon ci hôpital bi ne leen kii wax ji bu bëree ci moom baaxut ci moom. Nee na ki may nettali nee na ma daal di wax ki ma àndaloon ne ko bu waxatee nañ ko bañ a tontu, mu yaakaar ne nekkuñ ci hôpital bi, ndax mu bàyyi wax ji. Nee na mu wax, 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 kenn tontu ko rek, mu daa tàmbale Fatiha jëmee na jël naas. Diggante bu gàtt mu tari téere kaw bi, téere kaw bi laa wax, 30 isib. Nee na ma wokk saa waay ne ko bay boo ñu wax ak moom de. Waaw, nu daal di wax mu ne ah, kon yéen a ngi fee, man ka daa doon bindul rek fa téere kaw bi jeex. Ma ne ko boo bindul de doy na am ne, boo bindul de am na solo boobu. Ah, waaye bindul de téere kaw bi jeex. Ah, xoolal kooku sëñ bi, xoolal kooku nga xam ne li gën a rëy ci lu muy wettali ko mooy alxuraanul karim. Bokk na ci sunu warugar sunu diggante ak alxuraan mooy di ko diglu. Jataay yu mel nii seytaane da ci laxasu. Dong yi dañuy tari alxuraan, nit ñi nekk di waxtaan. Diglu alxuraan, diglu ko yërmaande Yàlla la. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suñ dee jàng alxuraan, ñëpp di ko diglu, di ko xerewlu, yërmaande Yàlla day wàcc. Kon alxuraan du lu ñuy def ci ab portable mu di ko sone, di ko sone. Ngeen baal ma de, ko koy sone. Alxuraan gën naa rey sone de. Ndax bi muy sone di yow diglu ko taxulaa jóg, wuyu nit a la tax a jóg. Moo tax balaa àggal nga wuyu nit, loolu taxul jóg alxuraan. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu, te fastami'u lahu boo ko defee doo ko wuyu. Fastami'u lahu ku ko jëfee doo wuyu waa ji. Fastami'u lahu ku ko defee doo wuyu waa ji. Kon nag maanaam ñu bàyyi ci xel loolu. Beneen bi ci topp mooy di ko settantal. Ndeysaan, alxuraan dañ koy tadabbur, di ko settantal. Loo ko gën a settantal di gën a xam ne Yàlla ko wax. Loo gën a settantal alxuraan di gën a xam ne téere bi jugewul ci doomu aadama, ci Yàlla la bàyyi ko. Kitaabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin xabir. Kitaabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin xabir. Danaa di wax ne saar woowu Yàlla wax loolu muy sooratu Huud, ba muy nettali anbiyaaw ya, dane wa laqad arsalnaa nuuhan, fa la tàmbalee ci moom. Daa di tëj ci moom ne fasbir innal aqibata lil muttaqin. Daa di jël Huud, ne wa ilaa aadin axaahum huuda. Daa di tëj ne alaa bu'dan li aadin qawmi huudin, tëj na. Daa di jël Saalix, alaa bu'dan li Samud la ko tëje. Jël Ibrahim, inna Ibrahima la xalimun awwaahun muniib, ya Ibrahimu a'rid an haada innahu qad jaa amru rabbika wa innahum aatihim adabun gayru mardud. Daa di jël Luut, tëj Luut ci wa maa hiya mina zalimina bi baidin. Jël Shuaybu, alaa bu'dan li Madyana kama ba'idat Samud, fa la ko tëjee. Daa di jël Muusa, wa laqad arsalna Muusa. Gis nga ni mu defoon fii, boo demee suratul Hajj ci jenn laaya la ko boole, jenn laaya. Kaddabat qablahum qawmu Nuux wa Aad wa Samud wa qawmu Ibrahim wa qawmu Lut wa ashaab, daal di wa kuddiba Muusa, mu jeex. Mooy lam tafsiloon fee lépp da ko ihkaamaat fii. Te loolu ak bari ci alxuraan. Léeg-léeg Yàlla day tàllal ba yàgg mu jekki-jekki lam wax dara tënk ko fenn, daa dem tàllaat ko feneen. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun, Laxqaaf la nekk. Nga dem Fussilat mu ne inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi laxira wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddaun nuzula min gafurir rahim. Ak bari ci alxuraan lu mel noonu. Hada bayaanu linnas. Moo tax nit ki nekk ci alxuraanul karim day mel ne ku nekk ci ay dëkk yu bokkut. Léeg-léeg mu dugg ci dëkk boobu wa ilaa Madyana, léeg-léeg mu génn dëkk boobu dugg wa maa ubari'u. Yaa re boobu alxuraan sëñ bi ab dëkk la. Waaw, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Maanaam dëkk bu am solo la, dëkk bu am solo. Dëkk bu nekk ak la fa nekk nag, ak gaa ya fa nekk. Dëkk bu nekk am na, même laay bu ñu xawee nuroo sax am na lu leen di wutale. Wa ja'alnaa baynahum mawbiqa, mawbiqa amul fu dul Kahfi, xiwala amul fu dul Kahfi. Ubbil naa leen bunt mi ngi noonu. Saar wu ci nekk rek am na lu ca nekk loo xam ne foofu dong la nekk. Bokk na ci li nu war suñu diggante ak alxuraanul karim mooy di ko tadabbur. Kon Sëñ Tuubaa nee na téere bi koo xam ne da koo wan ginnaaw te du ko settantal.
Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara. Kooku mi nga mooy borom mbindeef yi. Mel na mag ma sama ceetee ma ne ma sëñ bi li nga wax fii doy na waar de, asa rabbal wara. Man tadabbur mënuma ko di. Ma ne ko yow man nga tadabburu mahabba. Tadabburu mahabba mooy yor loo xam ne da ngay las laseeg moom, xam ne Yàllaa ko wax, mu neex ci yow. Donte mënoo tadabbur, tadabburu fa tafahumin mënoo ko, am nga tadabburu mahabba, man nga ko. Ak bari ci jaam yi ñoo xam ne tadabburu mahabba lañ man. Noonu dañoo war di topp Alquranul Karim. Wa hada kitabun anzalnahu mubarak fattabi'uhu. Dee leen ko topp moom Alquran te ngeen ragal Yàlla ndax Yàlla yërëm leen. Wattaqu la'allakum turhamun. Kon Alquran imaam la judul juum, kenn du ko sabbal. Alquran kenn du ko sabbal ndax du juum moom. Waaye sëñ bi xoolal boobu téere rek. Man Alquran li ma jaaxal yu bëri la, waaye xam naa ne sax ñeneen ñi, ñi ma gën a xam Alquran sax ñoo gën a jaaxal ci Alquran. Sëñ bi téere boo xam ne bi muy wàcc amul tomb, amul tomb, tomb nekku ci, masque nekku ci. Maanaa luy tax nga naan daa war a du fi am ñaari weer képp moom la àndaloon. Alxuraan luy tax nga ne du fi am ñaari weer képp la àndaloon. Tomb nekku ci, masque nekku ci. Ba noppi itam dañ koo bind mu teqali ko. Cheikh Diop am lu mu ci yor, Xaadim Njaay am lu mu ci yor, Cheikh Abdou Bey am lu mu ci yor. Wa baada igmaadi nabi fal ahaq anna Aba Bakrin bi jamiihi sabaq jamaahu gayra murattibi suwar baada isharatan ilayhi Ibn Umar. Seydina Abubakar moo ko njëkk a dajale, te moo koy dajale lu ci waaye am na moo ko indil la wax. Ñu indi ko dajale ko mu nekk ay jóor yoo xam ne si dégg nga ma saari toftalowul sax far benn yoon. Waaw, saari toftalowul. Kon suñu digganteeg Alxuraan buñ ci xawee xaabaabal tuuti boo moytul fa la ñuy yem. Tomb bi nga xam ne ci la ñuy tëjee mooy jël alal def ko ci yoonu Yàlla. Jël alal def ko ci yoonu Yàlla. Man de ñi am alal te di ko def ci yoonu Yàlla bokk nañ ci ñi ma ñee man. Yàlla xam na ko. Yàlla kum baaxee nga am alal te di ko def ci aw yoonam, kooku moom, kooku am na ndimbal rëy rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom, saxaaba yi dañoo ñëw ne ko: "Zahaba ahlu dusuuri bil ujuri", borom alal yaa ngi yóbbu tiyaaba yi. Bu ñuy julli ñu ànd ak ñun di julli, bu ñuy woor ñu ànd ak ñun di woor, ba noppi am ci alal lu ñuy joxe loo xam ne ñun amuñu ko. Mu bëgg a dalal seen xel ne leen: "Ah waaw, subhanallah ju waay wax ab sarax la, alhamdulillah ju waay wax ab sarax la, allahu akbar ju waay wax ab sarax la." Ñu daal di kontaan lool, bég lool, tàmbali di ko wax. Borom alal yi dégg ñoom tam di ko wax. Ah, kenn moomu ko di. Dañoo defaat mbooloo ñëwaat ne ko: "Waaw, la nga nu joxoon ñee ña ngi ciy def." Mu ne: "Loolu mënuma ci dara, zalika fadlullahi. Loolu moom mënuma ci dara, zalika fadlullahi yuti man yasha." Xam ngeen ne moos am na ñoo xam ne bu ñu amoon alal, daara duutu fanaan bitti mukk ci àddina, mukk ci àddina. Waaye ñi Yàlla jox alal ba noppi tàggat leen ñu mën koo def ci yoonu Yàlla, ñooñu ndimbal la ñu am, ndimbal. Ndax da ngaa defee ne alal boo ko amee rek fu la neex nga dugal ko fa. Yàlla kenn du jël alal di ko def ci aw yoonam te neexu ko. Même jihaad fi sabilillah, ku Yàlla bëggul nga teew doo teew. Walaw araadu alxuruja la aaddu lahu udda, walakin kariha Allahu bi'athahum fa thabbatahum wa qila qudu ma alqaidin. Loolu xaswatu Tabuk la ko Yàlla wax. Mbooloo wax nañu jug bëgg a dem, Yàlla gàllankoor leen, mënuñoo dem. Am na ñu bëri daara ji ñu tabax, maanaa ki ko tabax am na ñoo xam ne ñoo ko ëppale, waaye mënuñu koo def ci lii, mënuñu ko. Parce que Yàlla moo dul nangu moo tax. Lii du ñëpp ko man de. Dafa am kilifa gu baax ndeysaan wax doomam ne ko: "Damaa bëgg nga wëral ma daara Sénégal yi. Daara joo ci yaakaar ne mënees na faa def alal ci yoonu Yàlla nga ñëw wax ma ko. Ndax damaa dégg boroom xam-xam mu ne la ngay tabaxee jàkka, tabaxe ko daara, ndax jàkka balaa baax waa daara ñëw fa." Waa ji ñëw di wër, di wër ba agsi Kokki, Kokki. Fanaan fa ab ay fan ba yàgg mu ne sëñ Ahmad Saxiir rahmatullahi alayhi, góor gu baax googu, ne ko: "Man de dañ maa yebaloon, waaye gis naa fii lu ma doy." Sëñ Ahmad Saxiir ca mbaax ga rek naan ko: "Waa léegi te ngaa far jàll dëkk sàngam, ndax ay daaraa nga fa, nga xool ko ba xam." Mu ne ko: "Déedéet, man li ma gis doy na ma, li ma gis fii doy na ma." Jëmm joojee ba mu ñëwee Kokki, lam fa def ba léegi ma nga Kokki. Waa sëñ bi, ngeen bokk ñu bokk teewlu lii may waaj a wax. Ay néeg, ay néeg yoo xam ne ay dongaa fa dëkk, ay donga ñoo fa dëkk, di jàng alxuraan guddi, di jàng alxuraan bëccëg. Mbaar moo xam ne ay dongaa nekk ci biir di jàng alxuraan. Lii alal yëpp mënuñu ko yóbbu. Yàlla moo am ay alal yum tànn di leen def loolu mel noonu. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban. Ndax foofu li fi nekk ci tiyaaba moo bëri. Foofu li fi nekk ci tiyaaba moo bëri. Mbaar moo xam ne dama ne Ay donga dañ ko fees dell, ñëpp di yëkkati riirum alxuraan. Loolu sëñ bi ñëpp mënuñu ko tabax. Waaye nag ku muus dëgg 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 dëgg, loo am da nga koy jox alxuraan. Waaw, ku muus dëgg dëgg dëgg, loo am da nga koy jox alxuraan. Ndax kat fii dañ fi jaar di jàll képp, fii dañ fi jaar di jàll donc àllaaxira la ñëpp jëm. Yaa qawmi innama hadihi alxayatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Fii ab jaar waay dong la. Léegi ñëpp dugg ci biir suuf, ku nekk day féete suuf ci suuf, mu féete la suuf moom suuf, tanaa la mënootoo dox ci kaw sama kaw. Ku nekk day féete suuf ci suuf, mu féete la suuf moom suuf, tanaan la mënootoo dox ci kaw sama kaw. Tëddal te noppi te xaar ñeneen ñi xat sa te ñëw. Xaman nga moos maa di mujj ñëpp, kenn du ma raw. Loolu suuf di wax jaam ñi, ku tëdd rek ma ne la xaman nga moos fii ngay mujj. Kooku bu fekkee ne bàyyi na fi ay mbaar yum defar, bàyyi fi ay daara yum tabax, bàmmeelam nu muy mel ci leer? Maa leen ko laaj. Waa ji nga xam ne bi muy génn àddina fekk na mu tabax ay mbaar yooyu alxuraan, bàyyi fi ay kër yoo xam ne alxuraan ñoo fa nekk, mu nekk ci biir bàmmeel, la bàmmeel ba lëndëm lëndëm, alxuraan ñëw noonu ak leer. Kon jël alal def ko ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla da koo réyal lool, da koy lëkkaleeg julli ci alxuraan, di ko lëkkale ak jàng alxuraan. Inna alladina yatluna kitaaballahi wa aqaamu salaa la ca topp, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya. Ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna bi mu wàccee, Talha dafa amoon benn tool bu ñuy wax Biiru Xaa. Dafa ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko: saa tool bi jox naa ko Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad ne ko: baxin baxin, est-ce que dhalika maalun rabih? Loolu de alal ju tonowu la, alal ju tonowu la. Mooy alal ji nga xam ne koo jox sa borom subhanahu wa taala. Su borom Yàlla nee na misaalum ñiy jël seen alal di ko def ci yoon Yàlla, dañoo mel ne ku jël ab pepp. Waxuma am pepp de, ca la pepp ba jógee. Benn pepp la jël, maanaam topp bi daal di koy suul, demu yoonam. Yàlla ak mën a jàngale. Xoolal loolu, nit ñaa ngi ko gis suba ngoon. Loolu nit ñaa ngi ko gis suba ngoon. Maanaam bët seb bi nga jël ab pepp dugal ci biir suuf, daal di suul dem sa yoon. Pepp boobee génn, génn, ambatat sab'a sanabil, saxal juróom-ñaari gub, fii kulli sumbulatin mi'atu habba. Allahu akbar. La hawla wala quwwata illa billah. Loolu mooy jëflante ak Yàlla dëgg, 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 dëgg. Day mel ne ki faro, faro, xam ngeen faro mooy suul ci suuf su wow. Olof yi nee ñu faro nuru na yàq waaye góob a ko weddi. Faro daa nuru yàq lool waaye góob a ko weddi. Xoolal waa ji nga xam ne wóolu na Yàlla ba fekk suuf su wow korong, mu daal fay suul dem yoonam. Loolu ku ko dénkoon ku dul Yàlla du ko lijjanti sax. Ab pepp ku ko dénkoon ku dul Yàlla du ko lijjanti, ndax du xam fu mu nekk, da koy réer. Laa yadillu rabbi wala yansa. Yàlla dara réeru ko ci, li mbind lépp dara réeru ko ci. Moo tax foofee lay fekk pepp ba, di ko yëkkati ngay gis, di ko yëkkati nga gis ba mu àgg ak moom foo xam ne boo koy jëli ay oto ñoo koy jëli, te mën naa am ba nga koy yóbbu yow ci ak leget nga ko defoon. Loolu misaalum la jox ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala. Sëriñ daara yi nekk ci biir dëkk bi ak yi nekk ci Sénégal ak yi nekk ci àddina bi yëpp, man day doon naa mébét, doon naa mébét ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox alal. Ay waay, ay waay, ñooñu te ñoo liggéeyal Yàlla ci alxuraan bala ñoo faatu. Ñooñu te ña koy def nag waxuma leen, ñoom dama leen ñaan Yàlla gën leen saxal ci loolu, ñooñu waxuma leen. Waaye ñi Yàlla suñu borom jox alal, ñu mën a ñëw fii ci daara ji defar fi léegi am mbaar, du leen coûter cher, ni ko waxee, du leen indil benn jafe-jafe. Man am na suñ daara bu ñëw ci man keroog naa dama am ku ma dégg ñu ne day defar ay mbaar, ma bëggoon xoolal loolu sëñ bi, soo loolu sëñ bi. Sëñ daara bu am mbaar, am mbaar rek, koo xam ne moom mbaar doo ko tee bay, moom wax dëgg Yàlla bay rek la bëgg, bay rek la bëgg, waaye amul ay jumtukaay yu mu bayee. Yow nga am ay jumtukaay yoo ko mën a yox te du la wàññi dara, nga di ko seetaan. Loolu sëñ bi yéeme na de, Yàlla xam na ko. Maanaam li ma gën a yéem loolu ci la bokk. Xanaa bu amee lu may xaw a miisal saa bopp rek mooy ne Yàlla ci boppam daa am ñoo xam ne daa soxlawul seen alal. Loolu laa yaakaar, loolu laa yaakaar de. Waaye bu fekkoon ne Yàlla soxla naa alal diw sàngam, kon dana ko xiir ci mu def ko ci alxuraanul karim. Man day maa ngi gis jëmm joo xam ne mas naa defar loo xam ne ci lislaam. Ba mu ko defaree ba àggal, ay nit bëgg ko naw, da leen a wax ne leen lii day par rapport ak li ma Yàlla jox lu tuuti la, lu tuuti la par rapport ak li ma Yàlla jox.
Xoola kooku nam gisee suñu borom Yàlla subhanahu wa taala. Moo ne day yow mi Yàlla jox alal, sëñ Seex mii nekk sa wet yor daara, su ngeen joxantee loxo léegi ngeen ànd dem àjjana, léegi ngeen dem àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àddina ñaara fi matañee, ñaar, ñaar, du ñett, du ñett. Mooy ku Yàlla jox alal ba noppi mu koy def ci yoonu Yàlla, ak ku Yàlla jox alxuraan mu koy jàngale suba ngoon. Ma ne ñaar ñi bu ñu lëkkaloo nag moom nu muy demee kon? Ñaar ñi nga xam ne àddina ba àddina jeex ñoo fi matañee, ñooñu bu ñu joxantee loxo nu muy demee? Mbooleem ñi nga xam ne Yàlla jox na leen alal ñu koy def ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala, ñooñu mat nañoo ñaanal lool, lool, lool. Yàlla xam na ne am na lool doo ko mën a wax, doo ko mën a wax, waaye da nga xam ñu bari, da nga xam ñu bari ñoo xam ne si Yàlla dimbale na leen lool ci buntu boobu. Ay daara yoo xam ne bañ ko taxawalee léegi daanaka 20 at ëpp na ko. Te sax daara ja kenn defu fa dara. Borom daara ja doo ngay def lépp, mooy joxe lépp, mooy dundal dongo ya, mooy jox ñay jàngale la leen war, moo leen defal lépp ba noppi kenn yëg, kenn du ko yëg. Loolu am na ñu ma ca xam, ñoo xam ne kenn xamul seen tur, kenn xamul seen tur. Ànd ak loola ña ngay def la nga xam ne moo leen war seen diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Ku ñuy wax Abdoulaye Moubarak dafa amoon jenn jamono day ñëw ci sëñ bi ne ko: "Waaw, bëgg ngaa aje?" Nga ne ko: "Waaw, bëgg naa aji de ren." Mu ne la: "Ah, boo ma joxee 100 rek da nga aji de, 100." Mel ne ko la wax suñu jamono nga boo ma joxee ab 100 da nga aji. Am siiw nga koy def, nga ne 100 nga wax, mu daa boo ma jox 100 da aji de. Nga daal di lijjanti ab 100 kot koti ba génne ab 100 jox ko. Mu ne la: "Wutal ko mandarga ba ma xam ne 100 bi mooy sob 100." Lijjanti ci ba am ci 100 nit, 100 nit yoo xam ne kenn ku ne joxe na 100, mu ànd ak ñoom dem aji. Boroom xam-xam la woon, boroom alal la woon, moo leen di wan ni ñuy aje. Buñ ñëwaatee ci dëkk bi mu berndeel leen këram, kuy ñibbi mu delluwaat la sub 100. Loolu def na ko ay ati at, ay ati at. Kooku de moo ne ci boppam la nekk, ci boppam la nekk de. Man mboolem ku ma gis ngay def ci Yàlla, damay xam ne ku fonk sa bopp nga. Wa man amila salihan fa li anfusihim yamhaduna la Alxuraan wax. Mboolem guddi koo gis muy lalo, muy lalaatu lalam, dajaa bëgg a tëdd. Man loolu ma saabal ngir nga tëdd ci de. Képp koo gis muy yëlëb ab lalam ak di ko lalaat, daa bëgg bu noppee moom mu tëdd ci. Mboolem ñiy def lu baax, seen bopp lañ koy defal. Man amila salihan fa li nafsihi, wa man tazakka fa innama yatazakka li nafsihi, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi, fa man absara fa li nafsihi. Loolu ak a leer. Wa ma tuqaddimu, waxut li ajdaadikum, waxut li abaikum, dane li anfusikum min xayrin. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Ya ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Kon kenn ku nekk na nekk ci boppam. Mooy lépp loo am ci lu baax, gaawal def ko ci yoonu Yàlla. Man su ma amee góoxum ndox, daa ko sotti ci géej gi, ndax ma bokk géej gi ndox. Ku ma laaj rek ma naan mi ngi ci géej gi. Kaas ndox lu mu tuuti tuuti, boo ko sottee ci géej gi rek da nga bari lem ndox. Mooy loo am lu mu tuuti tuuti, boo ko joxee Yàlla rek bari le. Kon nag ñu gën a bàyyi xel daare alxuraan yi. Danaa di joxe misaal ci Kokki. Kokki daa bokk ci daara yi ma yéem ci àddina. Sëñ Ahmad Saxiir bàyyiwu fi doom, bàyyiwu fi doom. Ba muy sos daara ja, benn donga la sos daara ja, benn donga, benn donga. Daara ja tey jii lu mat nangami junni ña nga fa, te yalwaane wuñ, lépp ma ngay mat, dara manqué wut. Loolu lu yéeme la. Te am na ñoo xam ne dañoo jaaroon ca daara ja, ñëwul ba di ko yoraat daara ja. Barki démb damaa gis ci WhatsApp bi ab sëriñub daara, xamu ku mu doon ndax miinu ma ko lool, ma gis ay dongaam indil ko ab oto. Sama xol sedd ci lool, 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 lool ba jegi dee. Ma ne xoolal lii rek. Lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana ji Yàlla yox mi ngi nii. Gis ngeen sëriñ daara yi, nañu muñ, muñ. Dëgg la, ay muñkat lañ de, waaye nañu dollee muñ. Bu fekkee ne Yàlla dong moo leen bàyyi ci tool bi ñu nekk, Yàlla du leen seetaan. Man dal ci toolu bi Yàlla ci boppam di jàq laa xamut nu ko nit di defe, laa xamut. Dal ci toolu bi Yàlla di jàq nu ko nit di defe laa xamut. Wa man yatawakkal ala Allahi, li ci topp, fa huwa hasbuhu. Loolu alxuraan la, ñu koy jàng suba ngoon. Te yéen a ko gën a xam, yéen sëñ daara yi, yéen a ko gën a xam, yéen a gën a xam ne léeg-léeg ci yéen nit fanaan du yor ab dépasse. Jenn waay, benn sëñ daara dama ko wax nett li mu ne damaa tëdd, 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 xaw ma yor ma dépasse rek. Ma tëdd bay nelaw, am ko fëgg sa fenêtre bi. Ma ne: "Ah waaw, kii mbaa du sàcc?"
Ndekete Yàlla da koo jox saabu dépasse, mu war ko indi. Subhanallah. Waaw. Nee na daf maa fëgg, ma ubbi, ne ko lan la? Mu ne ma lii daal dañ la ko bëggoon a jox rek, jeex, dem na yoonam. Dégg nga ne Yàlla dana bàyyi ku jàngal Alxuraan. Dégg loolu ku ko yaakaar, li nga yaakaar wérul. Waaw. Xanaa président bi sax, xanaa bu amee kum samp fii, du ma misaal Cheikh Diop, ndax moom day jàngale. Waaye bu amoon kum samp fii, xanaa du ko bàyyi nag. Ah, déet, loolu xel nangu ko. Yàlla nan ngay nekk ci addina bi, ñëpp kenn ku ne nekk ci dara, yow nga nekk ci ay waxam, mu lay seetaan, loolu mënta nekk. Mbaa kon yaa sellalut, mbaa kon yaa am loo ca nas ci biir. Ah, waaw kay, loolu itam daa am. Léeg-léeg nga am loo ci nas te nit ñi duñ ko xam, waaye Yàlla da koy xam. Falaw sadaqullaha la kaana xayran lahum, la Alxuraan wax, suratu Qitaal yi. Falaw sadaqullaha la kaana xayran lahum. Moo tax nit ku dëggu ci Alxuraan, sellal ci Alxuraan, amut lenn lu muy manqué laa la wax, lenn, lenn, lenn. Wallahi alladi la ilaha xayruhu. Amul lenn lu muy manqué. Lépp lu mu soxla dana ko fekk fa mu nekk. Ndax Yàlla moo diisee noonu, Yàlla moo màggee noonu. Doomi jullit ñi, li nga leen di jariñ, kenn da leen koo jëriñut. Sëñ Cheikh Diop mii, lim sol, tailleur bi da ko caa jariñ, waaye foofu la mën a yem moom. Da koo jariñ ci lu mën a sol. Kër gii, maçon bi daa am lu mu ci jariñ, mooy danoo tabaxal fu ñu mën a dëkk. Oto bii daa am problème, daa paan, ñu indil ko mécanicien bi, mu def ba lijjanti ba mu baax, loolu fa la ñu mën a jariñ, njariñam foofu la mën a yem. Waaye xoolal waxe Yàlla, ki ko jël def ko sa dënn bi. Kooku sëñ bi, kooku loolu mu def amul lu toll noonu ci àddina. Loolu moo gisee jàngale Alxuraan ab dayoom rëy, loolu la. Te nituk Alxuraan dëgg, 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 su fekkee doyloo na dëgg, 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 bis bu set Yàlla di ko wan ay kiimtaan ci lim nekk. Bis bu set nag laa wax, waxuma ñaari fan de, bis bu set Yàlla wan la ne la yaa ngi ci saab liggéey. Yàlla xam na ko. Man dama mësta gëm te du ma mës a gëm ne nituk Alxuraan war naa yonjax, war naa doyadi ci kanam kenn, ndax lim yor moo rëy. Te lim yor bu fekkee jox na ko gëddaam dëgg-dëgg, lu waay mën a yor ci àddina bu ñëwee ci kanamam lay sukk. Président ñëpp ci yem, parce que loolu Alxuraan noonu la bindoo. Borom daara joo xam ne ma ngi ca daara ja, nekk ci riirum donga ya, kooku amul kenn ku ko dul jox respect, parce que Yàllaa koy def. Waaye nag bis Yàlla boo ca rax dara, boo ca raxee dara rek Yàlla ñëw. Kon maa ngi jeexal di wax ne waxtu wi mel na ne li ci des bariwut lool, waaye mu gudd mu gàtt, ñi sunu Borom subhanahu wa taala jox alal, ñooñu maa ngi leen di woo, ndegam sañ naa leen woo. Man maa ngi leen di fàttali, su ma leen sañ te wooteem xanaa fàttali leen ne sunu Borom subhanahu wa taala nee na du ma sànk jëfi koo xam ne day rafetal. Inna la nudii'u ajra man ahsana amala. Nañu yaxanale seen alal ci Alxuraan. Nañu yaxanale seen alal ci Alxuraan. Nañ yokki seen alal ci Alxuraan. Am na ñoo xam ne du leen wàññi dara, ñu xëy ñu rendi aw nag fii ñeenti fan yoo xam ne dongo yi aw yàpp la ñuy añee. Loolu du leen wàññi dara. Man de gis naa koy def. Koo xam ne léeg-léeg mu dem ci daara bett leen ak loo xam ne dañ fay nekk nangam yoo dongo yi seen daara yi sax mooy dàq seen kër. Seen daara yi sax mooy dàq seen kër. Loola nag, koo xam ne mën nga ko di bégal ay donga daara, nga leen di bégal, yaa ngi bégal suñu Borom subhanahu wa taala. Yàlla xam na ko. Ay nit ñu yendoo jàng Alxuraan, fanaane jàng Alxuraan, képp ku leen di bégal, yaa ngi bégal Yàlla. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lu waay am, bu kenn wax ne nag man dama jotiwu, déedéet. Même bu fekkee ne mën ngaa ñëw ci daara yi di ko bale sax, baax na. Daara ku koy fréquenté baax. Ku koy fréquenté te Yàlla rek, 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 rek tax, faw suñu Borom Yàlla dana la baaxal. Ndax jaww ji moo baax moo tax. Am na ñoo xam ne mën nañoo xëy tey, seen liggéey mooy ñëw lépp loo xam ne maanaam lu taq la ci daara ñu dindi ko. Koñ bi nañ, bu fekkee ne waa koñ bi dawuñ ko def, maa ngi sàkku ci jigéen ju mën a doon, te may dégg saa kàddu gi, mu dajale ay mbooloom jigéen ne leen nan wut àjjana ci Alxuraan bala noo faatu. Taq nañ lool, bari nañ lool ay bàkkaar, ñëpp bari bàkkaar, waaye nañu ñëw fii dongo yi seen yére yi ñu di ko fóot. Tey am yéene ci niñ setale yére yi, Yàlla setale suñ xol yooyu, am yéene jooju. Am na ñoo xam ne am nañ njëgu ay alliwo, dem jëndi ay alliwo di indi ci daara ñuy bind. Am na ñoo xam ne am na njëgu jënd ay kaamil di indi. Am na ñoo xam ne am nañ sax ay banti xalima. Man damaa gis ci internet bi jenn waay joo xam ne si daa dem wuti ay banti xalima, 10,000 banti xalima la indi.
Indi ko ci daara ne dama ko fi waqf, dama ko waqf. Am na ci xalima goo xam ne am na 21 at ca daara ji. Xalima ko ñuy sopp di bindi alxuraan, ma ne ko yaa muus. Kooku sëñ bi da ngeen defe ne da ngeen ko dana fayee ko de. Waaw, 10,000 banti xalima la indi ci daara. Ne aw ma dara ci alal nag, waaye lii moom maa ko def ci daara ji, nañ ko fi waqfu. Dongo bi bindati na ci bind. Xoolal kooka. Am na ñoo xam ne maanaam at mu jot mën nañoo xottil dongo yi. Am na ñoo xam ne tari yii, tari alxuraan yi nga xam dañuy teral ay donga, mën nañoo gàddu lépp. Xoolal baas bi, wóor na ma ne sëñ Seexuna daa kot koti ba lijjanti lii mba lii. Ah, Yàlla bu mu amee noonu sax la, Yàlla bu mu amee noonu. Ndax dama xam ne sëñ daara yoo xam ne noonu la ñuy def. Ñoom buñ bëggee lu baax sax ak bëgg nit ñi jëriñ sax, ñoom ñooy kot koti nit ñi gaaw, nit ñi nañ jëriñoo. Mel ni sëñ Mor Fall rek ci njëriñ, dañuy taxani loo, buñ taxanee ba ñëw, muy wër du waa koñ bi, ñi soxla añ matt mu leen koy jox. Ane way ndaw. Waaw, ñoom dañoo baax ba seen baax gi da leen far jéggi sax ba ñoon. Dañuy dem a dem a dem ba nit ñi dañ leen di yéene lu baax, yéene leen lu baax ba, waaye ndeysaan nit ñi dañuy wuteeg ñoom lool ci loolu. Koo gis sëñ daara bu yéene nit ñi lu baax rek, léeg-léeg am ko ko dëngee. Waaye nag maa ngi leen di moytuloo dëngee ab sëñ daara bu dëggu laa wax de. Sëñ daara bu dëggu, dëngee ko mooy dëngee Yàlla rek, mooy dëngee Yàlla dong. Noonu ko itam mooy noonu Yàlla dong. Moo tax danaa di moytuloo nit, ma naan leen bu leen ak li ñuy wax ak ab sëñ daara fekk mi ngi jàngale alxuraan. Loolu ku ko def du la jig. Fekk ko ci biir mbaar mi nga di ko ak naan ko saa doom ji nga def nangam ak nangam. Yu daara nga duggee fa, duggee jàmm rek, duggee jàmm, génn jàmm rek. Waaye daara ku fa duggee lu dul jàmm, da nga fa génn lu dul jàmm. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Baraana koo xam ne gàllankoor bi mu am ci àddina bépp foofu la ko jaare. Daara ni kër gu Yàlla la. Daara kër gu Yàlla la. Fa la ñuy formé ñay dem ca jàkka ya. Jàkka joo fi gis ñu naan maanaa waajaa ngay tari alxuraan ji rafet, ca daara ja la jóge. Bu daara amutoon jàkka, daanaka ab liggéeyam du am solo. Kon nag noo ngi leen di ñaanal sunu Borom barkeele leen seen njaboot gi. Ñii laa gis, waaye gisuma ña des. Ña mboolem fo ku sëñ daara bu fi yor daara rek, maa ngi ñaan say dongo Yàlla barkeel. Sëñ daara bu yor daara itam, maa ngi lay seedeloo ne bëgg naa la te Yàlla rek tax. Ak foo man nekk ci àddina bi nag, moo xam ëpp pël ngaa ko naar ak ñëpp ci yem. Man daal da ngay jàngal alxuraan rek, moom baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.